Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Nga présenté wu, tur bi.
Ah, man la Ibrahima Anne, di DG Xabaar Média TV.
Ibrahima Anne, bëggoon nañ tey nga leeral tey ci bésu Seck Ndanane bi, bés bi nan la ak nan ngeen dundee bés bi ak maanaam journée bi nan ngeen ko dundee ak lu ngeen xam ci Seck Ndanane.
Waaw, bis bi de xanaa moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax rek, ndax wax dëgg Yàlla ñu ko yaakaaree woon ñëpp, wax dëgg Yàlla kawe na sax ci njort. Di rafetlu tamit vraiment taxawaay bi si ñëpp taxaw, surtout yéen waa IRA TV nga xam ngeen da ngeen a jël seen journée bi yëpp jox ñu ko yendu si fi, te wax dëgg Yàlla woote maanaam ñu wuy si la dafa neex. Donc kon daal vraiment ñu daal dañ ci am kontaan ak maanaam mbégte, parce que Seck vraiment métti na ni, parce que Seck moom mooy drapeau Sénégal. Donc kon moom su wootee waa Sénégal ñëpp dañoo war a ñëw, te tey macha Allah ñëpp ñëpp maanaam ñëw nañ quoi wuy si ko. Waaw, vraiment ñun daal ñu ngi si am daal mbégte daal bu baax a baax vraiment.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Yaay booy, dañu ñëw fekk la ci bésu Seck Ndanane fii si Montagne Malika. Ñu fekk la fi nag nga toog, ñu lay laaj nag yow yaay booy, lan yëg-yëg nga am ba fekk ci Seck Malika?
Waaw, salaamaaleykum IRA TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag sama càmmiñ monsieur Thiam, sama xarit, sama mbokk tamit, ma taseeg moom ndekete mbokk feeñ. Di jiital ci nuyoo bi tamit drapeau Sénégal Seck Ndanane. Mu nekk comme ni ngeen ko waxee sànq rek, mu nekk ku am jom, ku am fulla ci li muy def, ku bëgg li muy def, ku dal, ku teey, ku bëgg Malika. Ñu koy ñaanal Yàlla lii mu sumb, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Boo gisee ma teew tey, moom Seck Ndanane, lu may organiser ci Malika rek day taxaw. Mu nekk suñu photographe, nekk suñu artiste, ma yor fee commune Yeumbeul Nord. Kon buy sargal jigéen, yaakaar naa ne ñëpp dañ cee war a jàpp, parce que jigéen moo yore réew, jigéen mooy boot, jigéen mooy nàmpal, jigéen mooy gérer kër gi, te jigéen moo yor xale yi. Loolu moo waral ma teew tey. Waaw, ma teew ci bis bi.
Yaay booy, kontaan nañ ci yow. Kon li nga wax ci Seck yëpp lu rafet la, parce que Seck tamit nag xale bu neex a bëgg la. Kontaan nañ ci yow, yal na la Yàlla jaajëfal bu baax a baax a baax ci barke Seydina Mohamed.
Maa ngi lay fay le siyaar.
Daal la bëggoon nañ tey leeral tey bésu Seck Ndanane bi tey, loo ci gis ak nan nga ko dundee, yéen ñi nga xamante ne yéen ay cosaan de Malika, ma nekk fa ak yéen nag, moo tax bi ma gëstoo gis ne dama am contentement ak mbégte. Nan nga gis journée bi ak lan ngay pare?
Wax dëgg Yàlla dañ ci am contentement ak mbégte rek, ndax li dafa rafet. Lu mel ne Malika, jeune talent yi di génn, ñu leen xàmmee, mbooloo bi génn, li dafa rafet. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal réussite totale. Xam nga ñun waa Cosaan nag pare nañ lu garaaw. Waaw, ñu ngi woon suñu ruq di liggéey pendant des années, tu vois. Xëy na bientôt léegi ñu yëg wane la ñuy liggéey, incha Allah.
Waaw, macha Allah, am na solo. Lan ngay lancé appel ak lan nga bëgg a jàllale waat?
Ah.
Lan ngay lancé appel askan wi?
Waaw, moo ñu dal rek, ànd ak yar ak teggin, tu vois. Voilà, Yàlla def fi jàmm, xéwal yi saawaan baawaan, ndaw yi am liggéey. Voilà, macha Allah, loolu laay lancé appel.
Waaw, Waaw, macha Allah, loolu am na solo.
Tamit yërëm askan bi. Wala jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu, nga présenté wu.
Omar Diallo ngi nii toog.
Ami
waaye gannaaw sunu yaay daa teew nii, comme IRA TV mu ngi ci, kon Omar kaay, DG kaay, kooku sunu yaay la. Moo tax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. DTV, maa ngi tudd Ami Diop. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay fii ci Malika Montagne. Jërëjëf.
Ñoo doon laaj nan nga gisee tey bésu Seck Ndanane bi ak ban yëg-yëg nga am tey ak lan ngay lancé appel?
Wax dëgg Yàlla, bésu Seck Ndanane moom nii la war a mel, ndax dëkk bi mu dëkk muy Malika Montagne, buñ ko fayee borom du mer, ndax am na yar, am na teggin, bëgg na nit ñi, amul xale, amul mag, amul góor, amul jigéen. Te ndeyam gërëm na ko, baayam gërëm na ko. Ñun ñii muy àndal tamit ñuy ay responsable gërëm nañ ko, ndax bàyyi nañu xel, bëgg na dëkk bi mu dëkk. Te wax dëgg Yàlla, gone loolu rek lañ ciy wut. Xale bu nekkee ci koñ bëgg dëkk ba mu ne bëgg commune am, dañ koy ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér-gu-yaram. Mais kontaan nañ ci moom. Ñu ne suñu teewaay fii tey ak délégation bi ñu àndal, Momar Talla Gadiaga mi meeru Malika moo ñu fi yebal, ndax ñi ñu àndal yëpp ay conseil municipal lañu, te conseil municipal yëpp ñu ngi dëkk fii Malika Montagne. Waaw, wax dëgg Yàlla, te Seck Ndanane Dafay ànd ak monsieur le maire Mama Talla Gadiaga di ko jàppale ci activité am ak suñuy activité, lépp lu ñuy def. Kon bu xewlee bisam bi, lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw. Xew yi bari nañu, conférence yi bari nañu, wax dëgg Yàlla, daayira yeeg yëpp bari nañu. Tey xam nga tey dimanche la, moo tax nag ñu xaaj délégation bi def ko ñett, ñuy dem fii, ñuy dem fii, ndax dañ koo fonk lool. Yéen tamit kontaan nañ ci yéen, ndax suñu doom la te gis nañ ni ngeen ko téyee. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen yokk ba yëg ko ak képp ko ànd ak moom.
Waaw, macha Allah, yaay booy, wax ji rafet na, am na solo, macha Allah, am na solo.
Waaw, xam naa rek day ñëw ci waa Arcos bu Kër Massar. Waaw, ñëw rek waxtaan ak waa ji. Asalaamaaleykum mbokk mi, tur bi naka la?
Bathie Ba, vice président Arcos départemental bu Kër Massar.
Waaw, tey ñu gis ne ñëw nga tey ci deuxième anniversaire bu Seck Ndanane. Bëggoon nañ xam rek sa teewaay tey ci bis bi lan la.
Waaw, suñu teewaay mooy Seck Ndanane dafa bokk ci ñun, ndax dafa nekk membre Arcos Kër Massar, di ci liggéey lu du am solo, bokk ci commission d'organisation, dafa liggéey lu am solo. Kon boo see ñu ñëw tey, parce que moom moo ñu ko ji, ndax xale bu yaru la te dafa porté loo xamante ne mooy suñu symbole réew. Moom li muy def, defe naa ne xamu ko sax dayoo bi nu mu toll, mais bés dina mës a ñëw, àddina bi yëpp dinañ ko xam, ndax jël lu toll ne drapeau Sénégal tuddee ko sa bopp di ko défendre, loolu rëy la. Su ñëpp xamoon raaya lan lay tekki, bu boobaa dinañ jàppale ki nga xamante ne moom mooy drapeau Sénégal bu baax di Seck Ndanane. Moo tax ñu ànd ak délégation bu rëy. Kii ngay gis ni sama wet nii, Maguette Mar, mooy trésorier général bu Arcos Kër Massar. Kii toog na lay Mamour Cissé, moom mooy secrétaire adjoint bu Arcos bu Kër Massar bi nga xamante ne Ibra Tali moo ko jiite. Mu yabal ñu, ñu ñëw pour teewal ko fii. Moom dafa am ci yum nekk yeneen, te président moom bu yablee rek, ñun bu ñëwee day mel ne taxawaay président lañ taxawu. Donc ñu ngi koy souhaiter vraiment joyeux anniversaire, mu dund ay ati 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 at yoo xamante ne lu mu mën ren dana mën lu ko ëpp déwén. Loolu lañ koy ñaanal vraiment, di kontaan trop nag ci bés bi, ndax ñun ci aara la ñuy dund, moom la ñu xam, moom lañ bëgg. Ku ñu ci woo it mën nañ fee nekk ba fajar te duñu déranger, parce que dañ ciy dund. Kon moo loolu moo tax ñu ñëw fi tey.
Waaw, ñu ko xam nag yéen waa Arcos bu Kër Massar, bëgg nañu xam maanaam ci par rapport ak seen organisation ak li nga xamante ne tey moom ngeen di war a lancer comme appel ci wàllu ñu war leen ko mën a dimbali tey. Bu ñu mënoon xam yan ñooy seen i priorité ci li ngeen taxawalee Kër Massar, lan ngeen bëgg tey état bi gën leen ci bàyyi xel?
Waaw, Arcos Kër Massar li mu bëgg moom la artistes yëpp bëgg. Artistes yi lañ bëgg mooy na leen état bi wekk, jox leen seen cër, jox leen seen gëdd, ndax artiste comédien mooy ki nga xam ne moom moo mën a defar société. Mënuñu développer réew mi te vraiment boole wuñ ci suñu culture réew. Mënuñu développer réew mi ci culture keneen, mënuñu yar suñuy doom ci culture keneen. Kon li ñu bëgg mooy li nga xamante ne état warloo na ko ak bépp acteur culturel, ak fu mu mën a nekk, gox bu mu mën a nekk, commune bu mu mën a nekk, ñu del du leen ko jox à temps te di leen bàyyi xel, te xam ne ñoom ñoo mën a defar Sénégal, ñoom ñoo mën a defar àdduna. Ndax mën nañu fekk tey benn couple bu am problème, ñu dugg ci benn petit écran benn ngoon, génn fa loo xamante ne ñoom ñëpp kenn ko dana xam ne ah, man ka nii laa war a mel, nii laa war a mel, ñu réglé ko te duñ tudd kenn. Donc théâtre dafa nekk loo xamante ne lu riche la, loo xamante ne buñ ko xamoon valeur am rek te topp ko tuuti, léegi Sénégal développé. Parce que président de la République su ko neexoon, d'ici 15 ans Sénégal dana ànd am benn façon yarin bu nu am. Tey bu jëloon acteur culturel yëpp ne leen tey ñëw leen ma, lan ngeen bëgg ma defal leen ko, pour que ñu seet ban thème la ñuy jouer ci série yi, ci télé yi, ban thème lañ mën a génne ci série yi ba nga xamante ne dana indi suñu éducation réew, suñu cosaanu réew, jox ko troupe bu ne wala compagnie bu ne, mu ne ko lii laa bëgg, mu dem mu fay télévision ñu koy jàllale. Fii ak 15 ans xale yi danañ soppeeku. Xëy na mag ñi moom romb nañ te loolu sax passé gul, mais xale yu ndaw yi mën nañ leen a defar ba nga xamante ne danañ dunde suñu culture, xam suñu maam yi. Ndax Sëñ Touba war nañ ko xam, Alaaji Maalik war nañ ko xam, Baye Niass war nañ ko xam, ainsi de suite, ainsi de suite, ba ci ñoom Cheikh Anta Diop, ba ci suñu mag yi fi nekkoon, ñoom Lamine Gueye. Mais contrairement, tubaab bi daf ñoo wan leneen loo xamante ne dafa tuutal suñu maam yooyu, te ñun loolu mooy suñu combat pour ñu xam ne ñu suñu maam yooyu ñoom ñoo ñi nga xamante ne mooy ñu foor, ñi nga xamante ne lépp lu ñu am tey Sénégal ñoo ko fi indi, ñoo fi indi indépendance, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi. Kon bu ñu ko kenn tuutil, nañu xam ne artiste comédien du n'importe qui. Sénégal rek ngay gis artiste comédien buy dugg kaar, mais boo demee Côte d'Ivoire, artiste comédien ay huit huit la ñuy dawal. Kon loolu laa bëgg wax état bi, mu xam ne artiste comédien yi duñu ay n'importe qui ci réew mi. Mu xam loolu, xam na ko sax nag, mais nay rogalaat bay wàcc ci commune yi. Loolu laa bëggoon wax ci loolu.
Kon mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal, IRA TV mi ngi lay jaajëfal bu baax. Nga fàttaliwaat ñu tur bi rek.
Bàcce Ba lañ may wax.
Di vice président Arcos bu Kër Massar, di président troupe Karaw bu Kër Massar. Jërëjëf.
Bu baax Bàcc, merci beaucoup. Waaw, kon nag kooku moo nekkoon Bàcc bi nga xamante ni rek moo fi représenté Arcos bu Kër Massar, ànd ak cette forte délégation. Xam naa dañuy daal di ñëwaat ci kanam tuuti rek ak suñu mbokk téléspectateurs yi suivre seen bi di IRA TV. Kon délégation bi ñoo nekk noonu. Jaa ngeen.